Gis nañ jamono ji ci wàllu politique bi doy na waar, kàddu yeeg yi nga xamante ni am na tey, procès Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang. Gis nga ni ñu demee, ñu renvoyé li nga xamante ni moom mooy procès bi ba le 16 mars. Oustaz, ban jàngat nga am ci loolu?
Xam nga, man nag dama problème bi mooy man dama dul politicien. Man daanaka comme ci yonent bi laay wax. Li ma ci mën a wax daal mooy quel que soit alpha, muy opposition, muy ñu yore réew mi yëpp, lu dul jàmm jàmm ko gën. Kilifa daw na lum ragalul ngir bëgg jàmm. Kon na ñëpp woote ci jàmm. Dafa ci am ay détails yoo xamante ni, wax dëgg Yàlla, jarul coow, jarul daara. Yaa def defuma. Nañu bàyyi ak Yàlla rek. Alaysa llaahu bi ahkamil hakimin. Yàlla moo daaxaate bi ci des. Yàlla àtte na ba pare. Lii xew yëpp Yàlla programmé na ko. Nit ñi mën nañu di xët-xët, nit ñi mën nañu di rey seen bopp, waaye lii am ëllëg Yàlla programmé na ko, wax na ni muy tëddee ba pare. Bu Yàlla ne diw day falu, kenn mënu ci dara. Bu àdduna yëpp àndoon ak benn nit, Yàlla ni du falu, kenn mënu ci dara. Bu nit jëloon alalam ju dul jeex sotti ko nit ñi pour nit ñi bëgg ko, te Yàlla àndu ci, nit ñi dañuy sonal seen bopp. Bu nit ñi jàppoon nit ñi di leen saaga te Yàlla ni kooku laay fal, dina wal xol yépp ba ñëpp bëgg ko. Law anfaqta ma fil ardi jamian maa lafta bayna xulubihim walakin Allaha allafa baynahum. En tout cas daal, lu dul jàmm jàmm ko gën.
D'accord, comme ni nga ko waxee, du jàmm jàmm ko gën. Mais comme ni la ko waxee, yow porteur de voix nga, maanaam àdduna dañ lay seetaan. Kon yaakaar naa boo dëkkee ci fi nga xamante ni moom mooy ci réew mi, gis ni muy demee, yenn kàddu yi di génn ci nga xam mooy ci politique bi, gasa gasaak yu demee noonu, ku dee sa yaay juraat. Alors violence bi nga xamante ni mi ngi am à chaque fois, day baax tamit buñ toogee yow waxtaan la, ñu laaj la yow ban xalaat nga am ci loolu.
Waaw, xam nga xalifa général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, dafa wax ci temu gàmmu ren bi: Waxuulu li naasi xusnan. Gis nga Abdou, nit ku nekk liñ la delloo moom nga am. Nit ku ne liñ la delloo moom nga am. Dama am bés ma jaar ci benn ruq, man ak benn borom fas ñu jàkkaarloo. Ma ne ko: yéen da ngeen a xamadi nu ngeen di dawalee. Wax ko wax bu tegginu. Waa ji wàcc sareet bi, ñëw ba tiim ma ci sama oto, wax ma wax bu gën a tegginu wax boobu. Wax bu yaradiku. Bi mu insisté, ma arrière bàyyi ko mu jàll. Sama bopp laa yedd, parce que dama ne maa njëkkee coow li, maa wax wax bu xamadi, mu fekk ma ci. Ma ni loolu dinaa ko essayé waat. Bés ma dajeeg benn borom fas, man ko: mais grand, doo ma jox fas bi, ma jox la oto bi, sa fas bi jantal naa. Mu ni ma: non, waaye grand, oto bi gën a noppale. Ma xam ni kon man maa war a yaru.
Dëgg la.
Réew ku ko bëgg a yor da nga yaru. Communication ku ko bëgg a def da nga yaru. Li ngay waxee ci kaw di yuuxu ba sa siditu ja jóg, am na noo doon waxee ak nit ki nànk mu dégg la.
Réew ko bëgg da nga yaru, maanaam ci ban lan, maanaam lan nga ñu mën a expliquer bu baax a baax ñu mën a xam?
Li ma la mën a wax te Yàlla mooy sama seede ak yonent bi, bu ma duggoon ci bàmmeel ñu laaj ma ko ma wax ko. Mooy xam naa ni président Macky Sall ku yaru la. Xam naa ne Ousmane Sonko ku yaru la. Kon ñi leen tiim te bëgg leen a jàppale na defaraat seen i toogaay.
D'accord, da nga yaakaar ñi nekk seen ginnaaw ñoom ñooy andi coow li ba léegi?
Waaw, ñoom ñooy indi coow li, parce que xam nga tey ku dee sa yaay juraat it, yow boo dee yaay perte di. Loolu du logique gu communication boo xamante ni ndawar na koy wax.
Mais bi ci des, Ousmane Sonko bu mu defee déclaration, wax na lu jëm ci loolu.
Est-ce que du dafa joxe exemple? Dama yaakaar ni daf ci joxe exemple.
Exemple ba pare, am na yenn sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi yaakaar que ni loolu mu wax en tant que ki nga xamante ni moo war a yow de aussi warul gee wax communication bi, gars yi ñu ngi koy wax fu nekk.
Waaw, mën naa ci d'accord. Xam nga lu tax? Yàlla day woon ni nit matul, nul n'est parfait. Le 1er janvier ba le 31 décembre, li nga wax yépp kuñ ci càmbar say wax génn ci manqué. Parce que Yàlla moo bindee doomu aadama ci manqué. Xulixal insaana daifan. Loolu waral manqué doomu aadama tax nit kuy fubal am entraîneur. Manqué doomu aadama tax président de la république wut ay ministre conseil. Yàlla ci boppam xam na ni yonent bi luy mat moo la gën a mat, waaye boo ko na ko boole woon na ko ay saxaaba. Ni ko wa shaawirum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala llahi. Looy defati na nga ci diisoo ak ñii, yow laa yónni, mais ay boroomi xel lan. Yenn saa yi yonent bi wax wax joo xam ni Omar Ibnu Xataab day contrecarré bañ. Jibril wàcc faral Seydina Omar Ibnu Xataab. Demal ci laamiya wa kam nazalal ayati wifqan lima bihi Abu xafsinil mahdi kaana yaqulu. Waaye bu waxee wax jooju dañuy jàpp ni nit moo ko wax.
Naka nga gisee Sénégal yi, ni ñu ko waxee ne Ousmane Sonko dañ koy néewal doole, parce que tey bu waree génn dox dañuy gis policiers yi yëpp taxaw ci nga xamante ni moom mooy tali bi, te ñee bu ñu waree génn dox seen soxla dañ leen di bàyyi ñu dem.
Loolu mën naa cee ànd. Mën naa ci ànd. Mën naa ànd que ni ñu ngi koy néewal doole. Parce que xam nga tey du Ousmane Sonko rek moo nekk Sénégal kun dul pardonné. Bu yàggee sax nit ñi mën nañu daw faral ko. Léeg-léeg opposant nguur mën na ko may doole.
Te doole jim koy may mooy bu fekkente ne lu xew rek ñu bëgg ko yóbbu ci yoon, wala lu xew rek ñu dem këram fees fa dell. Bu yàggee sénégalais moo mel noonu, moo bëggul ku néewal doole.
Bi ñuy seetaan léegi sax ci li nga xamante ni xew na, dañ ko mujjee jël moom ci boppam, yóbbu ko fi nga xamante moom mooy këram, parce que coow li bari woon na te am nañ yaakaar ni fu mu ne woon dafay jaar, bu fa jaar leneen mën na fa xew. Lan nga yaakaar ni moom moo nekk ci loolu?
Waa, xam nga kenn ku ne la mu jàng. Tey boo ma laajoon yonent bi ban année la judd, mën naa la ko wax sans dara. Am na homme de tenue yoo xamante ne li nu jàng ci wàllu sécurité, amaan na dañuy wax ni yoon bii bu fi jaaree xat na, wala convoi am attanu ko, ñu ne na jaar yoon nangam. Ici am nañu droit moom tamit di ko ñaan ni ko boo jógee tee tribunal, bu la ñaanee ni la jaaral yoon nangam, jaar yoon nangam. Mais tamit naa la xamal dara, gis nga réew mi ñu ne ak moom fi mu toll, am na droit ba ñu wóolu kenn. Mën na am kilifa gu ne ci ginnaawam, moo xam ci wàllu ñaan, moo xam ci wàllu caada, ni ko bul jaar yoon nangam. Parce que tey jii Tyson, defe naa xaw ma Tyson bëri na fi ak Yékini. Kii ni fii laay taxawee, kii ni fii laay taxawee, ba làmb ji nar a yàqu. Mais Manga 2 moo woo Yékini. Bombardier la, Bombardier moo woo Yékini mu ñëw. Mu ni ko taxawel nii te daan ko ñu ñibbi. Kilifteef la rek. Pourtant ah Robert. Pourtant ñoom ñaar kenn ku ne da ngaa taxaw fi nga taxaw. Est-ce que tamit nit ñi faw ñuy bàyyi nit ki ak xelam? Mooy am na ñoo xam ne mën nañ ñu ko jaaral fii. Jaar fii mooy sa sécurité. Bu boobaa Sonko loolu lay gis, danaan kon foofu laay jaar dem sama yoon.
Lan moo waral bu waree génn, maanaam police yi taxaw ci tali bi ne doo ko jaar? Gis nañ ko Mbàkke nu mu demee woon, Ousmane Sonko doon dem fi nga xamante moom mooy Touba, mais dañ na ko doo jàll. Lan moo waral loolu?
Wax dëgg Yàlla nag ànduma ci.
Waaw.
Parce que xam nga lu tax? Mooy nit la ni nit ñi. Bëgg réew mi ni nit ñi. Sonko am na laissez-passer jaar fu ko neex. Buñ doon voté tey, bu voté doon gën a yey may yey ci kan laay voteel, man damay dem voté di Bougane.
Bougane ngay voté?
Waaw.
Ndax li nga fa nekk.
Parce que biñ ma xamulee moo ma jël, nit ñi xam ma. Gis nga, dinaa la xamal dara de, coolee fi nekk, mais fii koo fi gis ci àdduna intérêt lay dox.
Ah.
Ñi bañ président wàcc, toogaat, parce que am na intérêt buñ ciy séentu.
Waaw.
Loo gis ci àdduna, jaamu Yàlla sax nit daf koy def léeg-léeg pour borom xam-xam yi déglu ma, ñi jàngul. Léeg-léeg nit day jaamu Yàlla pour dem aljana. Ñi def tasawuf wala ñi gëm Yàlla pire ñooy jaamu Yàlla parce que daf leen ko diggal. Mais am na ñoo xam ne boo leen laajoon lu tax ngay jaamu Yàlla, dañ naan dañoo bëgg a dem aljana. Wala déet?
Dëgg la.
Tey soxna si ngay takk sax, sa xol moo ci am intérêt nga takk ko. Yére bi nga ñawlu, intérêt la ci tailleur bi nga ñëw ci moom parce que moo ko gënal. Kiy jaay tisi bi intérêt la ci moom, mais intérêt la ci yow. Loo gis ci àdduna intérêt la.
Comme ni nga ko waxee ne loo gis ci àdduna intérêt la, kon dafa mel ni oustaz da ngay bëgg a confirmer lii li nga xamante ni moom la patriote di wax naan képp ki nga xamante ni ànd nga ci nga xamante ni ak Macky Sall rek, intérêt nga ko toppee. Dafa mel ni loolu nga bëgg a confirmer.
Faw nag nit ñi bàyyi nit ñi ak seen xol. Xol dafa am indépendance. Kay bëgg diw par force, kenn du ko wax. Man am naa droit bëgg président Macky Sall. Ñëpp di ma saaga parce que am naa droit bëgg ko. Man am naa droit bëgg président Ousmane Sonko. Ñëpp di ma saaga parce que am naa droit bëgg ko. Gis nga, mbëggeel, doomu aadama xamul fu mu nekk, ci yuur la nekk, ci ruuxu doomu aadama la ne. Bu doon mbëggeel ci xol la ne, ñi jógee ci cardio yëpp dañuy fàtte ñu ñu bëggoon. Mais mbëggeel ngay judduwaale njëkk a xam weenu ndey. Mbëggeel ngay deewaale ñu teg la ci jaag. Mais dama la wax ni la, Yàllaay xool ku ko neex mu jël xolu jaam ñi def ci. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni law anfaqta, boo dépensé woon, maa fil ardi jami'an, li ci suuf sépp, maa allafta bayna xulubihim, mënoo fexe ba convaincre xolu jaam ñi.
Dëgg la.
Walakin Allaha allafa baynahum, Yàlla mooy convaincre xol rek nit ñi bëgg la. Nga am slogan, mais du sa jàmbaar. Am na ku la dàq financé, nit ñi faale wuñ ko. Am na ku la ëpp gàllaaj, nit ñi faale wuñ ko. Mais Yàllaay programme ci nit. Sonko nekk benn phénomène.
Dëgg la.
Xale yi mënoo xam, xale yu ndaw yi di ko bëgg, jàpp turam, mag ñi jàpp ko, Yàlla la neex. Du jàmbaaram ci réew mi, mënoo wax ni lii la fi def lu tax nit ñi bëgg ko. Président Macky Sall, lu nit gumba gumba gumba, lu nit soxor soxor soxor, lu nit xamadi xamadi xamadi, war ngaa xam ne defar na ko.
Mais defar na ko comme moom bi mu ci tollee dañ ko bàyyi moom mu daan def comme ni Ousmane Sonko daan def. Est-ce que tey yoon maanaam may ko mu bàyyi Ousmane Sonko def li mu daan def ba ëllëg li nga xamante ni moom la suñu.
Ñoom ñoo ko may doole.
D'accord.
Ñoom ñoo ko may doole. Parce que may doole gi mooy li mu bëgg a def, ñu bëgg ko koo xañ. Léegi nag xale yi.
Sénégal yi dañ koy gën a bëgg.
Xale yi fipp wuñu pour Sonko. Mais ñàkk laissez-passer lañ koy la lañ. Man dinaa seetaan télé léeg-léeg ni waaye lii du yoon waay.
Est-ce que loolu démocratique la?
No, démocratie moom Sénégal.
Waaw.
Bu dee mu ngi fi doxit, wóoruma. Bu dee Sénégal am na démocratie.
Parce que bu fekkee amoo droit wax li nga xamante ni moom moo la metti, amoo droit génn marche, kon oustaz day mel ni démocratie amatul fii ci Sénégal.
Waaw, xam nga man Li ma wax ni bu ma jàngoon wàllu loi wala ma jàng wàllu état, dinaa xam kenn ku ne norme, parce que loo gis rek am na fu ñu ko bind, mu nekk article bu ñu teg.
Gars yi di jàpp, waaw.
Am na article yoo xamante ni xawma ko, te Laxdar yu dafa wax ni wala yaxillu lil muslimi an yafala fi'lan xata ya'lama xukma lahi fiihi. Nit du àttewoo lu dul mu xam Yàlla yan tëral la ci teg. Mais comme dañoo am droit dem ñaani ñu may leen pour ñu def ay manifestation, buñ la ko mayul, pourquoi que mayuñu la ko? Lan moo tax ki la ko war a may am na droit bu tax mayu la ko? Parce que nag nit bu ne am naa droit def sama nu mu tudd meeting, te bu ko defee mu bañ, bu keneen defee ñu nangul ko, kon am na lu ne ci suuf.
Très bien, yaa ngi def Oustaz. Li ma la bëggoon laaj presque laaj nga ko sa bopp. Comme ni ma la ko waxee, mooy à chaque fois li Sénégalais, comme ni nga ko waxee, moom moo tax ñu toppee li nga xamante moom mooy Ousmane Sonko. Bu waree def comme ay laissez-passer, comme ni nga koy waxee, dañ koy bàyyi, dañuy bàyyi ak kii Macky Sall mu def ko te duñ ko nangul Ousmane Sonko. Dafa mel loolu mooy andi coow li. Loolu nga bëgg a confirmer ni.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Mooy sénégalais la bu dëkk ci réew mi.
Dëgg la.
Président Macky Sall bëgg réew mi, mu jógee ci loxo Ablaye Wade, ñu teg ko ci loxoom.
Dëgg la.
Président Macky Sall ala kulli xaalin dana mës a wàcc bis jël nguur googu jox ko keneen. Mën na nekk Sonko, mën na bañ a nekk Sonko, mën na nekk keneen, parce que bi ko Macky Sall di bëgg, Idrissa Seck ñëpp foogoon nañ ni moo koy jël. Wala déet? Keneen ñëpp foogoon nañ ni moo koy jël, mais Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni nguur maa koy jox ku ma neex. Macky Sall laa koy teg ci loxoom.
Sénégalais yi bari yaakaar que ni Ousmane Sonko dañ ko bëgg a arrêté pour mu bañ a nekk candidature 2024. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Sénégalais yëpp loolu la seen xel nangu. Sénégalais yëpp loolu la ñu wax. Sénégalais yëpp boo laajee tey
Procès bu ñëw am procès bu dikkaat, bu subaa bu ñu demee ñu renvoyé ko, yi demee noonu.
Loolu mooy fippuloo xale yi. Parce que benn nit rek ñu ciblé ko ay at. Man saaga nañ ma fi bu yàggul ci affaire Adji Sarr ak Sonko. Gis naa benn waaye bu dugg ci internet bi saaga. Parce que li ma wax mooy dama ni Sonko de bu doon maay moom, buñ ma wootee du ma dem ci affaire Adji Sarr.
Dëgg la.
Parce que ci wàllu violé ci 2 ans.
Dëgg la.
Ñu koy xiiroo ŋaayoo. Am nañ lu leer, amuñu lu leer.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ni buñ ko bëggoon a leeral une semaine, 2 semaines, leeral nañ ko. Parce que fii ñi fi violé ñëpp tëj nañ leen.
Dëgg la.
Sonko gënu fi. Am na ay oustaz yu fi violé ñu tëj leen.
Dëgg la.
Am na ay sëriñ daara yu fi violé ñu tëj leen.
Dëgg la.
Am na ay professeurs yu fi violé ñu tëj leen. Am na ay nit simple yu fi violé ñu tëj leen. Kon bu ñu jëlee nit ku ni ku ñu ni dafa violé, mu leer ni am na certificat médical, mu leer ni nangam am na. Gis nga coow li bu dee dëgg dañu koy indi ca départ ba.
Dëgg la.
Xam nga départ ba mooy lan? Mooy Sonko warul woon génn këram bu fekkente ni jamonoy couvre-feu la. Muy benn. Waaye tamit est-ce que amuloon laissez-passer bu koy génne? Parce que man couvre-feu dama daan génn.
Non, ci day am laissez-passer.
Voilà.
Am na droit génn.
Kon am na droit génn. Mais tey oto bi jël si Adji Sarr, lan moo tax policiers yi bàyyi leen ñoom ñu déparé fi Adji Sarr nekk ba mën a yóbbu Adji Sarr police te arrêté wuñu leen, laaj leen yéen la ñan? Bu fekkente ne ay nitu état ñoo jël si Adji Sarr, comme affaire bi complice la. Bu fekkente ne du ay nitu état, yeneen nit ñoo ko jël si, kon yéen policiers ñoo bàyyi oto yi di daw ba dugg kër googu?
Bien dit.
Ñan ñoo bàyyi Adji Sarr mu génnaat ànd ak ñooñu ba egg hôpital? Bu fekkente ne am nañ certificat médical, leer na, wóor na, confirmé nañ ko, jarul détail bu gudd bi, dañoo waroon jël Sonko tëj ko.
Dëgg la.
Waaye buñ fi nekkee di laaj te nit ñi dofuñu, Yàlla di wax yaa ul albaab, ñuy laaj ay ndoxu Sonko. Fii benn nit maa ngi ko fi dem di joxe sa ndox.
Dëgg la.
Nañ ko na indi ndoxam ak nañu def nangam ak nañu def nangam, day dem ba à la fin da nga koy mujjee faral.
Waaw, bañ na dañ ko laaj deretam yooyu, mu ne du ko joxe tamit Ousmane
Parce que wax na dëgg nag, xamul tax. Mais Sénégal bu fekkonte ni viol am na ci saa si wóor leer, dañuy jël Sonko ñu tëj ko, Sénégal continuer. Sonko gënul fort Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
Dëgg la.
Te mus naa dugg kaso fii ci Sénégal. Serigne Cheikh gënul fort Serigne Moustapha Sy Al Amin, Serigne Moustapha Sy Moussa Sidine. Te dem na kaso. Sonko ndax dafa gën a fort Cheikh Béthio?
Dëgg la.
Te yàggul dem na kaso. Kon bu ñu amoon lu leer te wóor, dañuy jël Sonko naa ko dugal, Sénégal continuer. Mais gis nga, bokk na ci garmi nit ñi damaa soxla réew. Réew nag bu ko ay nit di xëccoo ba kenn ku ne bëgg a rey sa morom, am na lu ne ci biir luñ bëgg te nettali.
Dëgg la.
Du ñëpp defar lañ bëgg. Macky Sall bu dee defar la bëgg, defar na ba am fu mu mën a yem. Bu dee wóolu na Sonko, avant vote rek waroon na koo jël ngay jox ko.
État tamit continuité la comme ni ko
État am continuité. Mu jeex. Abdou Diouf defal, Senghor defalu ko Abdou Diouf. Wala déet? Senghor dafa defal Abdou Diouf 20 ans ministre, mu tourné jël jox Abdou Diouf affaire yi.
Dëgg la.
Bàyyi koog moom dem. Abdou Diouf génnul Sénégal.
Dëgg la.
Ablaye Wade nekku fi. Macky Sall ni mu toogee noonu la keneen di toogee. Mais dama la wax ni la Sénégal li koy yàq jamono ji du politiciens yi, mais ñi nekk ci seen ginnaaw te xamadi di saaga mag ñi. Ñi nekk ci seen ginnaaw ñi ci ëpp Europe la ñu ne.
Ku wax ñu saaga la.
Gis nañu sax ay image yu ñu ko monteel Ousmane Sonko ak ay tamit ay vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy monteel. Boo toogee oustaz seetaan loolu ñu koy teg ci dér nit, loolu lan la ci diina wax aussi, ak aussi lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Boo tuumaalee gor te du dëgg, 80 yet lan lay dóor pour Yàlla baal la ko.
80.
Xanaa kon ñi ñu war a dóor bari na.
Dëgg la.
Bi ci des mooy nit ku nekk, li nga teg sa nawle ba monte ko, natt ko bu doon yow. Nit ñi faw ñuy natt mbir yi ci seen bopp. Jël nit solal ko caleçon mu am ay doom. Internet bi kenn moomu ko. Mu am yaay am papa, nga solal ko caleçon monte ko ni diw la. Lan moo la ko jaral ci àdduna? Lan? Parce que lan? Da nga am loo bëgg. Te gis nga Yàlla du faral ku ñu tooñ, du faral ku tooñ. Bi ci des, Yàlla du baale ñaanu ku ñu tooñ.
Dëgg la.
Bi yonent bi di wax ni moytu leen juróom-ñaar yi alagaate, boole na ci ñaanu ku ñu tooñ. Te nguur goo xamante ni bu yowmal xiyaamee, est-ce que xam nga ni président bu nekk balaa ngay dugg aljana di nga toog 40 ans ci biti ñu lay laaj.
Ah.
40, 40 nawet.
Président bu nekk.
Président bu ne dinañu la laaj. Xam nga lu ñu lay laaj? Surtout état boo ko laajee ni jox leen ma ko, ba ñu jox la ko. Mbaa yëg nga ni bu ñu la joxee état, ki ñu rey, ki ñu rey yowmal xiyaam Yàlla dina la ko laaj yow. Ki nekk këram fande, bu yowmal xiyaam Yàlla dina la ko laaj.
Kon oustaz, 14 personnes yi faatu woon moom dina doy waar.
Bakken par bakken la Yàlla di laaj. Njiitum réew mi jiite woon réew moomu, yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Kenn ku ci nekk, Seydina Omar Ibnu Xataab bi mu nekkee amirul muminin dong laa wax. Amirul muminin dong Seydina Omar dem na ba yére bu mu daan sol di xotteeku ñemewu ko jox téyër ndax daw àq. Dem na ba yéeg ci kaw gileem di mbéj boppam ba daanu ci suuf ni Omar da ngay jub ba kare ngay fekk yonent bi. Dem na ba fitam mayatu ko muy fanaan Medina, frontière ba lay fanaan. Bés mu ne ci frontière bi di doxantu ba gis benn mbote. Xamul ku moom mbote mi. Daa téye pour res bi, dafa dëgg tànkam ci geen ci buum bi.
Ci buum bi, ndeysaan.
Fanaanee vee di xool mbote mi. Ba borom mbote mi yeewu. Ni ko lan moo xew? Mu ni ko dama xamul ba xam yaa moom mbote mi wala moomoo ko. Te orma mayuma ma yee la. Te bu dee mbote mi yaay borom, bu réeree dëkk boo demati, buñ la laajee loo mës a réer la, da nga naan mbote ca xilaafay Omar, rus naa koo layoog yonent bi.
Ndeysaan.
Waaw, léegi yooyu yëpp nekk fi. Ñu war laa laaj.
Waaye.
Tey jii demal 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 fañ denc Senghor, da nga faa gis ku fa taxaw. Boo fa foree juróom yaa ko fa waddal.
Dëgg la.
Amut lu dul jeex. Lu ñëw rek rafetal moo ci dàq. Ñu bàyyi Sonko mu doxal ak sagoom.
Dëgg la.
Moom itamit am na ay faay. Faay yoo xam ne nji réew boo ko waree jiite am na détail yoo xam ne waru la.
Dëgg la.
Mooy fubalantu ci mbedd, am na lu lay xaar. Bu dee yaa moom dëkk. Bu dee yaa ko war a jiite, li lay xaar ak a bari. Li lay xaar du football ci mbedd. Kilifa yëpp di def ay slogan, bu may seetaan slogan yi ñu koy toppandoo damay tiit. Barke Alxuraan dama ko bëgg te Yàlla tax.
Kan ci?
Sonko.
Ndeysaan.
Comme ni ma bëggee président de la république, comme ni ma bëggee keneen, xooluma li ñu doon, mais wala xadd karam naa bi Yàlla wax laa leen jàppe.
Ndeysaan.
Man lijjanti ma kuy toog de. Naay am lu ma dépensé ak sama kër, ndax fii li fi nekk yëpp maa ko jënd. Kenn jënd ko. Mais dama bëgg ñu bàyyi ko ak sagoom, keneen ñu bàyyi ko ak sagoom, keneen ñu bàyyi ko ak sagoom. Gis nga lii nii, bu Yàlla defee mu jël réew mi, xanaa xamoo ni boo ree wàcc Yàllaay indi ko raw Sonko beneen at. Xale yi gën a dee ci kooku 100 000 yoon. Mu daw attaqué ci Sonko.
Ablaye Wade nii la meloon, même Macky Sall avant mi toog nii la meloon.
Senghor, Abdoulaye Wade fattu ko woon.
Waaw.
Ñaata yoon la ko tëj?
Dëgg la.
Mu jël nguur.
Dëgg la.
Ana Senghor? Ana Senghor? Demul.
Dem na.
Ablaye Wade ana coono yooyu mu doon daj wàccul.
Dëgg la.
Léegi rek yàggatul, jarul saaga. Man ñi ci internet bi di saaga. Ñaar moom dinaa mës a def vidéo wax ak ñoom.
Ah, kan ak kan?
Waaw, mais duma leen tudd léegi. Dinaa leen mës a tudd.